Asalaamaaleykum sama gars yi, na ngeen def? Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, daleen ak jàmm. Tey soo amee benn lien boo xam ne lien bu gudd la, xam nga yenn lien yi day gudd, naka nga koy réduire ba mu nekk lien bu gàtt, nekk ceeru lien bi nga amoon? Soo amoon lien boo xam ni 10% la, mën nga ko réduire ba mu nekk 3%. Tey ci vidéo boobu ci lañ bëgg a dikk, incha Allah. Avant tout nag, su fekkee abonné ko, mën nga abonné ci kër gi, bu ko defee nga jot, ngay mën a jot yëpp vidéo intégralement. Et puis ngeen bañ a fàtte j'aime yeeg, commenter yeeg, partage yi surtout. Pour loolu yomb na. Su fekkee da nga dikk ci sa chaîne ba dugg ci, ba connecté wu ci chaîne bi, nekk ci biir chaîne bi, da ngay dikk ci fii ci kii bi, nu mu tuddati, ci trois points yi. Boo dikkee ci trois points yi, nga cliquer. Boo cliquer, mel ni luy partagé nii. Boo mel ni luy partagé, boo mel ni luy partagé, da ngay kii. Boo dikkee, mu indi la lii, nga copier lien bi. Gis nga ko, lien bi nga copier ko. Boo copier lien bi, nga dikkaat fii, nga dikk Google Chrome wala navigateur boo am rek, nga bind fa Bitly. Gis nga ko nii, Bitly ci barre de recherche bi. Boo ko bindee, boo defee recherche, léegi lay génneel. Nga dikk ci premier lien bi, nga xool logo bi. Logo bi day orange, benn cercle bu orange, am benn affaire bu ndaw ci biir. Nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, mu génneel la lii. Boo cliquer ci kawam, mu génneel la. Boo cliquer ci kawam, lii la lay génneel, interface su site bi mi ngi nii. Boo ko defee, da ngay défiler tuuti, défiler, défiler ba gis fii nii, fii coller fi sa lien lañ la bindal noonu ci anglais. Léegi defal fi sa lien. Da ngay, comme da nga ko copier yoon, da ngay def appui long, da ngay téye bu baax, teg sa baaram téye. Boo téye, mu bindal la di coller, nga ñëw nga coller ko. Boo coller, gis nga, bon, sama lien bi mu ngi nii. Nga dikk fii nag. Boo dikkee fii, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, mu defal la ndax da nga ko bëgg copier, nga ni waaw, daal di def copie. Boo defee copie, mu copier wu, nga bàyyi foofu yépp. Nga essayé si, nga dikk WhatsApp. Boo dikkee WhatsApp, pour rek wan la ni la lien bi normal na, nga enregistré, nga envoyé. Léegi lien bi mi ngi nii. Bon, sama lien chaîne mi ngi nii, te bu njëkk bu gudd la newoon. Xaar moon la. Bon, bu njëkk ni mu meloon, bu njëkk nii la meloon. Partage, copie. Bon, bu njëkk xam nga nii la meloon. Voilà, lii moo nekkoon lien bi lii. Xam nga soo ko boolee ak, bon, lien d'abonnement direct bi day gudd, day gudd trop. Wante lien lu mu gudd gudd gudd, soo ko dugalee dina ko réduire ba nga xam ne si nii la koy tollalee, day tuuti quoi. Léegi bon, mën nañu essayer dugg ci bi. Boo cliquer ci bii ci kawam ba xam lu ñuy joxe. Voilà, gis nga day dikk directement, te lien d'abonnement direct bi lay doon. Voilà, bu ko defee di leen jaajëfal bu baax a baax. Loolu moo nekkoon vidéo bi. Google Chrome wala navigateur boo am.